Majmahun Nurayni, muy ndaje mu am solo. Day mel ni li ma gis ci saal bii ci am mbooloo rek, lépp lu ñu sumb, sunu borom mën na leen cee defal tawfeex mu àgg fu kawe njort. Li jaar ci loxoy sëriñ bi ci 12 millions néew na lool. Kon mbokk yi, fu waay mën di nekk, ñu ngi sàkku sa tabbi ci liggéey bi te xam ne liggéey bi liggéey sëriñ bi la. Liggéey bi sëriñ bi bàyyi na fi ay liggéey, dëgg la, waaye liggéey bu gën a farata bii sëriñ bi bàyyi lu ñu ko. Kon nañu jàppoo jàppalante, waaye futtiku bay sunu waar ci liggéey bii ba kenn ku ci nekk la ñu lay laaj néew na lool, matul journée sax 50 francs ci at mi. Te yaakaar naa ne ku mënul dara amul, ku mënul matale 13 000 yi ñu lay laaj sax nga def li nga man, waaye ku mënul dara amul. Man damay jàpp ne fu waay mën di nekk, man dama jàpp ne mbooloo mu baree bare dañ ko yëgul, loolu laa yaakaar. Waaye toujours dafa mel ni boo wootee da nga gis nombre de personnes bu baree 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 bare bi, te bu ñu demee kenn ku nekk da ngay nekkaat ci la nga nekkoon. Kon rikk waay nañu ànd jàppoo jàppalante liggéeyal sëriñ bi ci liggéey ci social Majmahun Nurayni bi. Liggéey la bu am solo, bu ñu ko bàyyi mu rate mukk.